Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, seen mbokki internet SENactu 44.com, di nuyu sëñ Seexuna mi ñu jàkkaar lool, moo tax ba ñëpp di ñu seetaan. Waxtaan bi mi ngi jëm ci social. Tabaski nañ, génn nañ ci tabaski bi, ñoo ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu san suturaal ñu, waaye sotti ñu ay xéewal, nangul ñu suñ jaamu Yàlla ci tabaski. Mu mel ni tabaski bii ñu génn, dañuy waxtaane soxna si nga xam ne dafa def lu rëy ci réew mi, muy soxna Aïda Saliou Thioune. Dañu jëpp tabaski, sénégalais yëpp nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu mooy lan? Mooy réew mi mitti, kenn ku ci nekk yaa ngi xalaat nan ngay demee ci tabaski bi. Mu mel ni social te mooy dimbale ay nit. Yàlla daf ko wax ci alquranul karim, kenn ku ci nekk nag ak ni nga koy déggee. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Alquran day wax naan li nga yor boo ko joxee ba mu jeex takk, Yàlla wuutalal lu ëpp li nga joxe. Soxna Aïda Saliou Thioune ca Madinatu Salaam, lépp loo xam ne Seex Béthio Thioune doon na ko def benn ci màggal Tuuba, ci gàmm, ci koor, korité, tabaski, soxna si yóbbu na ko ba ci 10. Wa ma shahidna ila bi ma alim na. Bu ñuy seede nag, dañuy seede loo xamante ni bi dañ ci teg suñ bët. Mu mel ni ci réew mi la ñu dëkk, gis nañ fi social bu nekk, waaye social bi nga xam ne moom la soxna Aïda def ci tabaski bi, musuñ koo gis ci biir Sénégal, musuñ koo gis itam ci sous-région bi ñu nekk, musuñ koo gis ci benn réew. Su ma waxee benn réew mooy tey Makkatal Mukarram, moom mooy bërëb bi nga xam ne tey jubluwaay yu bari foofa la, waaye buru màkk sax laa wax 1000 moutons joxe wu ko. Maa ngi leen doon wax sànq naan leen moom bokk na ci ñi def ay pexe ba Makka tey nit ñi ajuwuñu, te dañoo waroon loolu ñu waxtaanee ko, parce que Makka du ñoom kese ñoo ko moom. Mais ba àdduna bi yëpp dajee ñu waxtaanee nan la ñuy ajee, mais gis ngeen ne dañoo tëj Kaaba ga, social zéro. Soxna Aïda, yéene bi mu am mooy 45 départements, 14 régions, nga yéene ne man de région bu ci nekk dinaa yëpp ay camions xar ñu dem foofa seet ñu ko mérito ma jox leen ko. Innamal ahmalu binniyaati. Xoolal yéene ju rëy jooju. Région bu ci nekk ci Sénégal, département bu nekk ci Sénégal, tey soxna si yëpp na ay camions xar yónnee ko foofu. Kon gàcce ngalaama, tey wanewaat nga aw yoon, wanewaat nga yoon woo xam ne tey képp kuy def social ci réew mi war na la ci roy, waaye képp kuy roy ay mbaax war na la ci roy. Loolu tax ñu naan góor baax na, jigéen baax na, waaye tey soxna si def na loo xam ne boo koy wër doo ko gis. Lu war a tolloog 2000, 3000, 4000, 5000, ilaa ba ci mujj ga ci ay xar nga dajale ko ci sa kër, yeb ko ci ay camion, nga xam ne kenn ku ci nekk xar mi nga tabaskee moo la ko indil ba sa kër. Social day mat. Looloo tax ma ne gàcce ngalaama li ko Seex Béthio bàyyee, yàqu ci dara. Lépp lu mu doon def rek yóbbu na ko ca, ful na ko ay yoon. Tey néew ji doole yi ak soppe yi, xarit yi, àndandoo yi, dëkkandoo yi, man dama gisul tey boo xoolee lu mel ni Mbuur, soxna si ne waxuma la Mbuur rek ma fexe ba néew ji doole yëpp ma jox leen tabaski, waaye Sénégal la wër, région yëpp, département yëpp. Loolu yéene bi moo rëy, nga xam ne da nga naan yéene boobu tey état sax moo ko waroon a am def ko. Tey benn soxna tey jóg def lu mel noonu, ma ne ñëpp a ko war a delloo njukkal, ñëpp a ko amee njukkal tey. Kon yàlla na Yàlla fay la, taxawu la, kattanal la, dëgër la ak mbooleem ñi nga xam ñoo ngay àndal ci biir Sénégal ak bitim réew. Parce que ci social boobu ci la àdduna bi yëpp di waxtaan nag, ñëpp teg nañ seen bët di ko waxtaanee. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Yàlla nee na du ngeen am lu baax lu dul ne da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ci seen xol ngeen joxe ko. Xar mu ci nekk 500 000, 1 million, ay xari laadum, ay xari 400 000, 300 000, nga dajale ko joxe ko.
Loolu mooy li nekk ci sa xol, li nga gën a bëgg moom nga jël nga joxe ko. Mu ànd ko kan? Soxna Batoor, ànd kook Adja Salihu, ànd kook ay jëwrin, ay universel yoo xamante ne bii tey ñu ngi ci biir Sénégal ak bitim réew, nekk ay jàmbaar, ñuy liggéeyal kan? Serigne Touba. Ndax damay wax toujours ne soxna si nag, dama ne ku mën na nga def lii mu def, njàmbaar la goo xam ne dafa am ngërëmu Sëñ Touba. Sëñ Salihu daf ko gërëm, berdeel ko, teral ko, woo ko ba mu ñëw, mu ñaanal ko, yendoo ko berndeel, gërëm ko, borom këram gërëm ko. Man nag damay wax tuuti ci charia. Adduna ba àdduna jeex, kuy sàkku ngërëm, fexeel ba sa borom kër gërëm la. Bu la sa borom kër gërëmee, la tàmbalee ca suñu maam Aadama ba keroog buftu bi di fal di fay, mooy Yàlla di wàccee jantam, lépp loola doomu aadama man di wax, Yàlla nee na dama lay yokk. Parce que li ko waral mooy da nga am ngërëmal sa borom kër. Sëñ Tuubaa bind na ko ci wasiyatu soxna Penda Diop, nee na soxna moom bu ko borom këram gërëmee, aljannaam leer na ba pare, fu mu fëgg rek Yàlla dana ko ubbil. Looloo tax kon ma ci ñaax soxna yi ñuy gën di sàkku seen ngërëm yi borom kër. Soxna Ayda, sëñ Saaliw gërëm na ko, sëñ Tuubaa gërëm na ko, borom këram gërëm na ko. Waaye nag mu ñëw tëddee njaaxandaay, lépp lu mu am da koo génnee joxe. Parce que bu may wax loolu mooy nit a ngi yor milliard te joxewul ñaari xar, nit a ngi yor lu dul jeex, amul yéene ja. Tey lii ab soxna moo ko def. Looloo tax toujours may wax ne ci histoire, jigéen yàgg naa wane boppam ci islam, yàgg naa wane boppam ci diine, yàgg naa wane boppam ci kanam ne lu jigéen tegul loxo loola du dem. Góoru kese munul def dara, mais bu jigéen ñëwee rek lépp mat. Looloo tax wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Li mu def nii mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Damay wax ne jaamu Yàlla du fanaanee naafila yendoo woor de, déedéet. Ki gën ci nit ñi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na mooy Yàlla moo wax ci hadiisul qudsi ni ki gën ci mbindeef yi mooy ki gën ci jaam ñi, mooy kiy fexe ba jaam ñi di lekk ba suur, di naan ba màndi. Yàlla nee na kooku mooy ki ma gën a jege. Waaye du fanaanee naafila wala yendoo koor, mbir yi nekkul foofu. Joxe ñam ak fexe ba nit ñi di lekk ba suur, naan ba màndi moo gën fanaanee naafila, moo gën yendoo koor. Loolu la soxna Ayda def. Siggil nga nag bépp Sénégal bu yeewoo ci biir réew mi, gàcca ngalaama. Siggil nga itam bépp jigéen bu yeewoo ci kaw suuf tey, ñu ne ndekete kat soxna yi musuñu des ginnaaw ci dara, lépp lu masaan ñëw rek ca kanam la ñuy nekk. Looloo taxoon bi ñu gisee social bi, gis taxawaay soxna Ayda mu def tournée internationale, wàcc Sénégal, ñëw dem Géejawaay gee nga xam ne tey fa la ñu fa dooree woon, def fa journée bu am solo, wëlbati ko daan ne bala maa dem ci tabaski gi damay dem ci màggal gi ba pare, bala maa lijjanti tabaski gi damay régler màggal gi. Looloo tax moom régler na màggal gi ba pare, doogu daan di ñëw ci xar yi tabaski yi nag, daan ne nag dinaa fexe ba fu néew ji doole nekk ma fekk la fa. Dama ne gàcce ngalama, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko, suturaal ko, ak mbooleem ñi nga xamante ni bii ñooy waa kër Seex Béthio ak Madinatu Salaam. Lépp loo xamante ne bii tey seex bi santaane woon na ko, tey mun naa ne loola defal nga ko, ndax noonu la ko bëggee woon, même ci màggal gi taxawaay boobu la am. Kon soxna Ayda, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla may la kattan ak wér, ba yéene ji nga am ci mission bi, fa nga bëgg àgg nga àgg fa. Di nuyu bu baax sa ñaari amir yi, muy soxna Batour Coon, soxna Adja Salihu, ak mbépp cantakon foo mën di nekk ci àdduna bi, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne gàcca ngalaama, te yëf yi day gën di yokku, di gën di neex. Seen mbokk Imam Sall doon leen defal témoignage boobu ci soxna Ayda, ci taxawaayam. Bu ma ciy wax tey mën naa fi fanaan, waaye nag dañu kontaan, dañu bég, te sëñ Touba bég na, bég na ci taxawaay bi nga def ci tabaski bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam bég na ci ni nga taxawee ci sunna yonent bi bi. Suñu borom bi nga xamante ni bi mooy buur ñëpp bég na ci taxawaay bii nga def ci jaamam yi. Kon bu la Yàlla fayee, ñëpp xaj nañ ci, Yàlla na Yàlla fay la. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.